Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Soleil lañ koy tàmbalee nag ak diggante ñaari réew yi di réew mu Gambie ak réew mu Sénégal. Yëglekaay bi dañu xamal nii gannaaw sa tukki nemmeeku bi nga xam ni moom jiiti réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amal na ko ci gaaw bi weesu 20 fan sa weeru avril sa réew mu Gambie. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga ab coopération nag, ab waxtaan bu ratax daal nay dox nag ci diggante ñaari réew yi. Te gis nga waxtaan woowee daanaka ñu ngi koy gën a dooleel rek lu jëm nag ci ay projet yu ama am solo. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga président Adama Barrow ak Bassirou Diomaye Faye, boo bëggee dégg dëgg, daal dañuy sumb ay projet yu am am solo de, ndaxte daañu maintenir nag li nga xam ni moom moo di conseil présidentiel bilatéral. Waaye yëglekaay bi si boppam moo ñuy xamal nii gis nga moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gaa ñi teertu nañ ko ndikki démb sa réew mu Gambie de. Docteur Bakary Samb di directeur régional bu Timbuktu Institut yëkkati na ay kàddoom ne daal di koy jëmal su tukki nemmeeku bi nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Faye daal na koy amal nag sa réew mu Gànnaar ak sa réew mu Gambia. Waaye gis nga docteur Bakary Samb ne waaye loo si mënta dégg, jàppal ne ab choix bu logique la de. Te gis nga tànneef boobu nga xam ni moom Bassirou Diomaye Faye daal na koy tànn nag ñaari réew yi nga xam ni mooy réew mu Gànnaar ak réew mu Gambie. Kon kay loo si mënta dégg, jàppal ne si côté diplomatie lu jaar yoon, lu pertinent la. Turbine yéeglekaay bi di dikk ak ñun nag ci waxtaan bi nga xam ni daal nay dox si diggante ak ñaari njiiti réew yi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiiti réew mu Gambie Adama Barrow de. Gis nga journalu des médias bi moo ñuy xamal nii pillage des forêts ak géej gi. Te gis nga moom njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Faye wax na lam sa xam de, wax na lam sa xam nag, ndaxte ab mafia dëgg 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 moo daal di am nag si forêt bi rek ak li nga xam ne moom moo di si géej gi. Yëglekaay bi dañu xamal nii nga ñañuy woowee ay dignitaire sa réew mu Gambie ak réew mu Sénégal, jàpp réew mu Guinée. Kon koy jàppale na ñetti réew yee ay complice lañ de, ay complice lañ nag ci caxat-caxatee gi nga xam nii gaa ñaa ngi koy caxat-caxatee bi de alam bi ak géej gi. Kay boo bëggee dégg dëgg, gaa ñi fi mu ne nii seeni loxo génnu si. Waaye gis nga yëglekaay bi dañu xamal nii ba suñu jonn yàllaay tey mënuñoo am saafara si napp gi rek, mënuñoo am saafara si migration clandestine, mbëkk bi nga xam ne daanaka tar la def, mu ngi mel ni tull ak mala fi si réew mu Sénégal, si réew mu Gambie ak Guinée, ndaxte ay junni junni si ay tout tànk daal nañu bàyyeekoo rek si réew mu Sénégal at bu yàlla sàkk, te ñu say ñàkk seen bakkan jéggi na dayo. Lii kay mooy ali kala gi. Moo taxit moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye daal di génn rek ngir waxtaan ak jiiti réew mi di Adama Barrow, ngir xool ana yan saafara la ñu mën a indi kay daar daar si diggante ñaari réew yi ngir yombal li nga xam nii moom mooy nekken wi de. Turbine yéene kaa bi di ñu xamal nii Aminata Touré daal nay wax de coow li nga xam nii daanaka bari na lool de, bari na lool nag, gannaaw bañ ko tuumalee ne moom Aminata Touré ab rapport da koo épinglé nag gannaaw ba mu jiitee Conseil économique, social et environnemental. Waaye gis nga Mimi Touré ne waay waay tontu du forox, ndax gannaaw sa réew mu États-Unis la nekk de, sa New York la tontee nag ab bataaxal bi nga xam nii moom Aminata Touré daal na koy jébbal Sénégal yi ak askanu Sénégal. Yëglekaay bi dañu xamal nii moom Aminata Touré weddi na tuuma yi de, nee na gis nga ab rapport musuma jàpp. Waay waaye yéen ngeen jàpp ne rapport su ma tegoon lox kon gouvernement bu Macky Sall bi doon na ma bàyyi may kuccee ak moom lu nekk ma yàq ko xeme rek tey bana ànd ak moom si li nga xam nii moom moo di ñetteelu bi mandat bi de. Waay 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 waay, loolu ay waxu kasaw kasaw la. Te gis nga àll kala gi kay mooy nañu wax li nga xam nii moom mooy scandale njuuj njaaj gi nga xam nii gaa ñi defoon nañ ko nag jëmale ko nag ci rapport Covid 19 bi ak 1000 milliards bi nga xam ne gaa ñi daal nañ koy luubal de, daal nañ koy faajoo seen biir. Kon kay dañu wax si àll kala gi. Waay waay, xam ngeen ne waxu caaxaan la. Buñ toogee fii naan rapport IGE daf maa épinglé, xam ngeen ne gaa ñi dañuy wax lu leen neex rek. Waaye dama ne gis nga bu fekkee ne rapport daf maa jàpp, man Mimi Touré maa ko santaane, nañ ko génne ci taabul bi. Lii kay leer na. Le Quotidien dañu xamal nii kaay ma wax leen nag lu gën a leer si tukki nemmeeku bi nga xam nii moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na ko ni ko samedi bii sa réew mu Gambie. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga waxtaan bi nga xam ne daal nay laloo nag si diggante ak ñaari njiiti réew yi, daanaka gaa ñi déggoo nañ si mbirum défense ak sécurité, mbirum kaaraange si diggante ak ñaari réew yi, moo xam si frontières yi ak si biir réew yi. Loolu kay lu baax la. Le Quotidien di dikk ak ñun ba tey si kàddu yi nga xam ni Ngouda Fall Kane daal na koy yëkkati nag jëmale ko nag si publication rapport yi nga xam ni moom moo di rapport IGE ak rapport OFNAC. Gis nga Ngouda Fall Kane ne lii daal boo bëggee dégg dëgg luñ si am rek doyul, bu fekkee ne daal dafa am ñu luubal alalu askan wi ata alalu mbooloo nag ba ko la sant. Ngouda Fall Kane ne bu fekkee ne rapport yi daal am nañu sa des, nañ ko génnee, nañ ko yulli, nañ ko yuqe nag, bu ko defee askanu Sénégal daal di xam kay ñii ñoo luubal alalu askan wi. Waaye day tax sax ñu indi si ab leeral dong. Réew mi Quotidien dañu xamal ni ndiki démb sa dibeer bi moo nekkoon nag ab ziar général sa dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii waaye gis nga kàddu yi nga xam ni Xalif général di Serigne Babacar Sy Mansour bu tedd bi, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yëglekaay bi dañu xamal nii moom Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati na ay kàddu nag, ay kàddu yoo xam ni yëglekaay bi nañu ay kàddu yu dëggu la de, te koy jëmal nag ci ndóol, ñàkkum xëy bi nga xam ni daal nay dal ndaw ñi de, si fitna gi, waaye tamit ci divorce bi nga xam ni daanaka divorce yi bari na de. Sëñ Babacar Sy Mansour kay wax na si Vox Populi na ko loolu dëgg la, waaye gis nga xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour, kàddu yu mu yëkkati sa ziar général bu Tiwaawan bi ndiki démb, daanaka célibataire yi la ko jagleel de, xëy ndaw ñi, waaye tamit bennoo ngir ñëpp doon benn nag ak i civisme de. Lii kay moo nekkoon kàddu yi nga xam nii xalif général des Tiwaawan yëkkati na ko ndiki démb. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii te gis nga moom xalif général des Tiwaawan bii la mu xamle kay dëgg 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 mooy ñu teewlu ko rek. Nee na nag daal nay bëri ay jigéen yoo xam nii seeni at mu ngi toll na si 30, 40 jàpp sax 50 at, taba suñu jon yàlla ay tey daanaka gisaguñ jëkkër de, gisaguñ alxayri, te yeeguñ guro. Te loole nag li ko waral nag dëgg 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 mooy suñu loxo génnu si la. Ñun góor ñi am nañ ci responsabilité de, imaam yi am nañ ci responsabilité, ndaw ñi am nañ ci responsabilité, waay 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 waay, njaboot gi tamit am nañ ci responsabilité, ba si chef de quartier yi tamit. Ma ne ko yaa wax dëgg nag, ah lii mooy dëgg, lii kay mooy dëgg xalif général. Waay jërëjëf si, jërëjëf si waay, kàddu gi am na solo de. Kon kay nañu jublu si loolu rek, su ko defee nag bépp jigéen boo xam ni daanaka ay atam mu ngi bëgg a bëri dem, mu ko defee nag mu mën a am jëkkër xanaa. Waaye gis nga xalif général des Tiwaawan bii di Serigne Babacar Sy Mansour daal nay wax ak jigéen ñi de, jigéen ji nga xam ni daanaka ba tey seeni sëy day tas rek, tas goo xam ni doo sax comprendre comme pas possible. Saay soo xëyee ñu ne la kii tas na, sëy bi tas na, sëy bee tas na. Lii kay moo waral moom Serigne Babacar Sy Mansour di xalif général des Tidianes daal di yëkkati ay kàddoom di ki dem sa ziar ne lii du lu baax, lii du ab signe bu baax. Kon kay góorgóorlu leen ngir sëy sëy bi, ndaxte loolu mooy dëgg te loolu mooy yoon. Waaw waaw, déggal loolu. Journal Le Réveil di dikk ak ñun nag ci kàddu yi nga xam nii mii ngi ñëw, mii ngi ñëw, daal na koy ñëw tey accusé na ki nga xam nii moom moo di njiiti réew mi Macky Sall ak i njabootam rek si li nga xam ne moom moo di njuuj njaaj ak i scandale yoo xam nii gaa ñi def nañ ko si seen nguur gi de. Yëkkale kaay bi dañu xamal ni Aminata Touré daanaka fi mu ne nii mu ngay dut baaraamu tuba njiiti réew Macky Sall de, ndaxte moom Mimi Touré nee na Macky Sall si boppam moo nekk responsable bi njëkk nag si li nga xam ni moom moo di caxat-caxatee bi nga xam ni gaa ñaa ngi ko doon caxat-caxatee alalu askan wi. Nee na kuy njiig njaag jàppal ne président Macky Sall mooy njaag. Te lii kay moo waral moom njiiti réew Macky Sall daal di activé na ki nga xam ne moom moo di son beau frère Mansour Faye. Te gis nga Aminata Touré nee na maa ngi sàkk si gouvernement bu yees bii di gouvernement bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waay waay nañu def seen kéemtalaay kàttan ngir leeral mbuxum ak i njuuj njaaj yoo xam ni si 12 at nga xam ni gouvernement bu président Macky Sall ak i njabootam ñoo ko fi def. Te ay njuuj njaaj yoo xam ne la waaye leeral mënees na see am, ndaxte ay njuuj njaaj yoo xam ne la doo sax comprendre. Gaa ñi jàpp ay milliards milliards askan wi di ko def di ko leen neex, di luubal, di jàpp alal yi mel ni ñoom ñoo ko moom. Aminata Touré nee na alal ji da ngeen ko war a leeral waay. Te gis nga am naa yaakaar nag ci gouvernement bu yees bii de, ndaxte ay homme politique yu honnête lañ, dañoo xam ni ay vergogne la ñu àndal de. Kon kay am naa yaakaar ni dinañu leeral nag bi la mbir. Ay gars yi nga xam ni ñoo naan ay rapport daf maa épinglé, ñoo duma leen sax faale, bàyyi leen ñuy wax lu la neex rek, dañuy tardé seen bopp. Sud du Quotidien di dikk ak ñun nag ci exploitation pétrole ak gaz bu Sangomar. Yëgle kaay bi dañu xamal nii kaay ma wax leen nag ali kala ji fan la nekk. Te gis nga waa Île du Saloum si boppam ñu ngi sa tiit ak njaaxare gu métti de, ñu ngi sa guddi gu wër sa tegul. Waaye docteur Abdou Gueye di ab spécialiste en gouvernance des ressources extractives yëkkate ay kàddoom si yëglekaay bi ne gis nga boo bëggee dégg dëgg gaañe bu ñu tiit, ndaxte li ni mel amul benn risque, risque zéro. Mamadou Baldé bu division étude d'impact à la DEC daal di yëkkate ay kàddoom ne gis nga risque yi si boppam daal nañ koy identifier ba noppi de, jëmale ko nag si ressource halieutique bii si biir géej gi nag, moo xam jën ak ñoom seen. Waaye jàpp leen ne gis nga gouvernement bi daal nay jël nag matukaay sa war de. Thierno Seydou Ly di directeur de Petrosen exploitation et exploration daal di yëkkate ay kàddoom ne nee na gis nga si boppam ingénieur yi bi nga xam ni moom mooy def installation yi de daal nay installé ba noppi rek ngir bañ rek li nga xam ni moom mooy jafe-jafe daal di dal si kaw exploitation pétrole ak gaz bu Sangomar. Kon kay xel mën na see dal. Enquête quotidien dañu xamal ni ab scandale lu rëy la de moo am nag sa entreprise bii di Nestlé. Problème am na. Moo taxit yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga boo bëggee dégg-dégg tout tànk si boppam ñoo nekk en sursis. Waaye déet, waaye li waral loolu yow tamit, ah yëgle kaay bi ne ma damaa xam ne yow kat gëstu gi nga xam ni professeur Amadou Gallo Diop daal na koy def de, jëmale ko nag ci li nga xam nii moo coowalu Nestlé bi, ndaxte moom professeur Amadou Gallo Diop nee na gis nga sa Europe amatul sucre. Waa lii tamit lu mu demee noonu? Te gis nga fii si réew mu Sénégal jàppaleen ne ba 6 grammes de sucre daal lañ koy yokk rek en portion. Lii kay mooy alikala ji te lii mooy jafe-jafe. Professeur Gallo Diop ne gis nga boo xaajee ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo amee feebaru AVC sa hôpital bu Fann, ñoo ñee seeni at boo ko xayma motul sax 50 at ndeysaan.
Te gis nga ba Public Eye daal di tegee nag anam gu doy waar gi nga xam nii noonee nag lañ doon jëfandikoo Nestlé lii kay moom mooy jafe-jafe bi nga xam nii Nestlé fi mu ne nii daal nay manqué sucre. Yëglekaay bi di ñu xamal nii waaye coow li la muy bëri bëri yëpp, jàppal nii waa Organisation mondiale pour la santé, OMS, daal nañuy jël seen matukaay de, daal nañuy jël seen matukaay, ndaxte lii kat buñ ko seetaanee luy raam sa ñag ba la jëm de, te bu fa àggee kër la fay am dootu fa gaaw jóge de. Ngir waxal nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa société Nestlé bii. Lii Quotidien di dikk ñun nag ci ndajam gi nga xam ni après ñoo printemps la woon de si atum 2024 bi nga xam ni daanaka sa Fonds monétaire international ak i Banque mondiale. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga ndaje boobee daal nay bëri ab laaj de, ab laaj boo xam nii daañu ko samp nag. Moo taxit yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga li si yéeme te doy waar kay mooy amul benn xabaar boo xam nii ab information économique bu leer la de, bu leer a leer, kenn mënut a sax comprendre si participation bi nga xam nii réew mu Sénégal daal na koy participer nag sa diwaanu États-Unis. Te communiqué bi nga xam ne daal nañ koy fësal, te ki ko fësal mooy ministère des Finances, dara leeru si, dara leeru si, kenn mënut a comprendre. Yëglekaay bi di samp ab laaj nii man damay laajte ndax dëgg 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 ab document bu projet boo xam nii souveraineté lay wax de, waaye damay laajte ndax jot nañ koo daal di présenté ki nga xam nii moom moo di FMI ak Banque mondiale. Lii kay ab laaj la de. Yëglekaay bi ne man kay damay laaj ndax délégation bu Sénégal bii daal nay présenté ab document économique boo xam nii bu fiable la de, te ñu daal di koy nag jébbal ab partenaire financier yii. Lii kay ab laaj la rek. Ñu jeexalee ko ak journal bi di Public Quotidien. Yëglekaay bi di ñu xamal nii ndiki démb ci dimanche bi ab tàkk-tàkk la ñu nemmeeku si kër bu Alioune Mbaye Nder, musicien bi. Yëglekaay bi nañu ndeysaan këram nga dafa tàkk ndeysaan ba jeex. Taali kala ji kay mooy borom kër ga si boppam, Alioune Mbaye Nder musicien, mu ngoon sa diwaanu Tiwaawan sa ziar ba. Te gis nga yëglekaay bi moo ñuy xamal nii xibaar bi ki ko joxe kay mooy suñu confrère yi nekk sa diwaanu Dakar Buzz de. Nee na gis nga ba yëf yi amee, moom Alioune Mbaye Nder si boppam jéem nañ ko woo téléphone, woo ko, woo ko pour wax ni ko sa kër gi Nder, sa kër gi mu ngi doon tàkk de, waaye gaa ñu jotuñ ko téléphone. Yëglekaay bi dañu xamal nii tàkk-tàkk bi en tout cas démb doyoon na waar te yéeme de. Ba tey Public Quotidien di ñu xamal nii gis nga sa diwaanu Yëmbal Noor ay collégiens yi nga xam nii daanaka vague bi moo leen yóbbu woon de, ñu daal di fay faatu ñàkk seen bakkan. Yëglekaay bi nañu am na si benn néew boo xam nii daal nañ koy gis nag ndeysaan ci Yàlla seetal lii daal nay feeñ ca géej bu gàddaay. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga koor boobee mu ngay wéy si tur Faati Si de, Faati Si bi nga xam nii daanaka vague yi ñoo ko yóbbu woon ba finalement mu daal di si ñàkk bakkanam moom ak beneen ni moromam. Yëglekaay bi dañu xamal nii dikki dimanche ci plage ba nag la feeñee ndeysaan. Lii métti na te daw yaram, ndaxte koor boobu nga xam ne gaañi ñu ngi ko doon wër nag ci ay fani fan, jàppale na feeñ na ndiki dem si dibeer bi de. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko rek te jéggal ko ay bàkkaaram, Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe nag. Su ko defee kilifa yi daal di jël seeni matukaay, seeni kaaraange gu mat sëkk si plage yi, ndaxte at bu Yàlla sàkk la ñuy dégg na ñii ñoo ñàkk seen bakkan si géej gi te ñoo fa lap. Yéeme na te doy na waar. Yàlla na Yàlla dolli jàmm si réew mi rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg. Waaye comme ni ma koy waxee rek, Sénégal 7 daal bu leen fàtte di abonné rek, di abonné tey seetaan li nga xam ne mooy suñu programme rek. Su ko defee lépp luy information en temps réel, Sénégal 7 nga koy amee de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.